Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
بالجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi yeesalaat sunuy nuyoog sunuy siyaar ci mboolem ñi ñuy bàyyi xel, di ñaan Yàlla sunu way dawlu bi, yàlla na leen Yàlla jéggal te yërëm leen te gërëm leen. Ñu ngi koy ñaan mu saxal ñu ci diine. Waxoon nañ leen ni lépp lu Yàlla digle wala tere ngir dundal juróom yii, sàmm leen, aar leen moo tax. Tey nag ñu tàmmoo ci xel. Xel, sunu Borom da ko terale doomu aadama li koy dundal doon xam-xam. Fal xilmu fiihi xayaatun lil xulubi kama taxyal bilaadu iza ma masahul mataru. Ndox ni nga xam ne balaalee suuf, xeeti gàncax yépp sax naat, noonu xam-xam bu duggee ci jëmm noonu lay dundale xelam ba du tàbb ci leen lu koy lor. Nee na ni nga xam ne bët bu xoolee dana xam ne lii ak kàmb la, boo ci duggee des ca, xam ne lii aw xal la, boo ci tegee sa tànk lakk. Xam-xam bu duggee ci xol noonu lay def jëmm jim nekk. Kuy dox ci lëndëm dafa yor làmp, mbaa lu ko mooy gaynde yi dañ koy xàmp. Ñu nekk ci jamono bu lëndëm këriis boo xam ni coono yu ne di nga gis nit di ko jànkuwanteel, jàpp ni njariñ a nga ci, te la ci ëpp lor la, wala sax lépp doon lor.
Yàlla alhamdulillah, man jox naa ko samay aajo. Xut bu jamono bu feeñ mooy faj samay aajo.
Waa Xelcom xéewal ci seen taxawaay ci biir askan bi ngir saafaraal leen lépp loo xam ne seen itte la ci seen wàllu wér-gi-yaram, tax na Xelcom xéewal ubbilaat leen place bu bees gannaaw bi seen adresse nekkee Mbàkke Bawal, tableau caabi. Place bu bees bi nag moo ngi nekkee ca Touba Mbàkke, Poulaye Baye Diop. Boo neexee am nañ huile de baobab, am nañ fenugrec, am nañu itam grain bi, am nañu itam poudre bi ci yow mi ko itteewoo. Garab bi ndoxo siti yi nag am na ak hémorroïde. Ak Xelcom xéewal daal fii la xéewal yi fekk baax. Yoon bi jëm syndicat bi, Poulaye Baye Diop rek, foo laajte place su Xelcom xéewal daañu la ko wan. Samedi bu ne nag ak dimanche ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkke ci boobi lee gox. Yéen ñi bëgg ku leen seetal, bépp façon seet boo bëgg dañu la koy seetal ci anam bu jaar yoon, ndax nag ay ndongo lañ yu tarbiyu ba am bile xam-xam tey. Lépp nag ñu teg ko ci siraatal mustaqim ba sëg yu ubbeeku ànd ak wér gi yaram. Man DJ Mbaye normal daal, Xelcom xéewal laay.
Mën nga ko woo ci 77 900 13 86, 77 900 13 86.
Nde dafa yaata manu gan onu doy ci ji jamono.
Jàpp ni njariñ a nga ci, te la ci ëpp lor la, wala sax lépp doon lor. Wasim buruxal maxaali fi maqailiha bi nadiril xal bi tugfal moxnatal xamali. Lu ne jaar ko fa nga ko war a jaar te teg ko ci xam-xam, bu ko defee dina sotti te coono ya du bari. Moo tax kon Yàlla daal di sàmm xel, aar ko ci lépp lu koy muur, doomu aadama bañ koo jëfandikoo, lu mel ne xeet yi màndiloo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku may sa doom kuy naan sàngara, daanaka yaa ko njaalaloo, ndax day màndi fase jabar ji, màndiwaat fase ko, màndiwaat fase ko, ba noppi téye ko, jàpp ni mi ngi cib sëy, fekk lépp njaalo la. Yomb na ci kuy naan sàngara mu wax loo xam ni du dëppoog lay am dëgg. Gaañe xam-xam baax na jamono mu ne, waaye jamono bii ci raw. Képp ku nekk ci dëgg di jàngale, doonte ay at lañ fi jóge, lañ nekkoon yépp ñu ngi ko karmat ci këyit yu leer ñu ciy jariñoo ba tey. Ku nekk ci lëndëm nag da lay gëm yoo xam ne amul benn asaas. Yàlla nañu Yàlla sàmm, aar ñu daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.